Juróom-ñetti mbir yooyu day am solo waxtu wu ne, waaye rawatina ci weeru koor, ndax mboolem jëf yu baax yi day gënantee ci ay warab, day gënantee ci ay jamono, day gënantee it ci ay yëf, ci ay mbir, ci li nga xam ne mooy ni ko sama borom fonkee jëf jooju noonu. Kon bi si jiitu ci yi nga xam ne am na solo lool di jëf ju baax ci weeru koor mooy naafila guddi. Comme niñ ko xamee, naafila guddi, mbokk yi, mooy occasion bi gën a rëy ci mboolem ñi nga xam ne ñooy ummatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñi Yàlla baaxee Alquran ñu di am occasion taxaw ci guddi weeru koor wala ci guddi weeru koor jàng Alquran ji yépp, doonte benn yoon la. Waaye mooy jox nit ñi opportunité mën a déglu Alquranul Karim, waaye mooy jox nit ñi opportunité mën a yër Alquranul Karim, waaye tamit noonu la leen di joxee opportunité mën a dajaloo ci jumaa yi. Te jullit ñi saa buñ dajaloo ci jumaa rek day nekk tawféex yi ñëpp ak seen ndimbal ngir ñu mën a am posem def lu baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor gi, képp koo xam ne jooxe na ko ci ak gëm Yàlla ak rafetal, Yàlla jéggal ko la jiitu woon ci ay bàkkaaram. Ñu jële ci Abu Dhar mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taxawandoog imaam julli ba julli ga jeex, Yàlla dana ko bindal tuyaabay ku jooxe li nga xam ne mooy qiyaamul layli ci weeru koor gi yépp. Amoon na benn soxna bu baax boo xam ne da daan jóg ci guddi gi di wax sëriñam naan ko guddi gaa ngi wéy, te it am nañ yoon wu sori woo xam ne moom lañ war a dox, te it fa ñu jëmit si ñu yóbbal néew na fa lool, te it caravane yi nga xam ne ñooy caravane yi gaa yu baax yi jiitu nañ ñu, raw nañ ñu, waaye nag am nañ as ndesit ci waxtu wi ngir def lu baax. Kon loolu liñ ciy déggee mooy jamono bu ne, rawatina guddi weeru koor, nit ki war nay occasion wu ak ku njabootam di jéem a dundal weeru koor ci jëf ju baax. Ab boroom xam-xam di nituk Yàlla ko ñuy wax Muhammad al Munkadir daan na wax naan ma dugg ci guddi gi ci weeru koor nelaw ko ba mu jeex tàkk te fajuma sama soxla, te loolu mooy jaamu Yàlla, Yàlla na ma si Yàlla musal. Lu mu néew néew nga julli juróom-ñetti rakka jàpp 10 wala lu ni mel. Boroom xam-xam a ngi nii boo xam ne guddi gu jot daan na naafila weeru koor. Buñ xoolee mag ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa baaxe woon ci ndimbalam, am na ñoo xam ne farlu woon nañ ba daan naafile guddi gu jot kaamil bi yëpp. Am ñoo xam ne ñaari guddi yu ne kaamil bi. Ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo wala Maam Cerno Mbàkke farlu woon nañ lool ci li nga xam ne mooy naafila yooyu, te guddi gu jot am nañu ne daan nañ naafila kaamilu Alquran bi yëpp. Te loolu bari woon na lool ci njabootuk Cheikh al Xadim. Daanaka sax loolu lu tuuti la woon ci ñoom, te loolu daanu leen yàqal dara ci liggéeyu tool yi, daanu leen yàqal dara ci dongo yi, daanu leen yàqal dara ci def yu baax yi. Ñaareelu jëfin yu am solo yooyu di jëf yu baax yi mat a def ci weeru koor mooy ñaan. Sama borom subhaanahu wa taala bi mu noppee ci aaya yooyee ci suuratul Baqara, muy aaya bi yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam ak laaya ji ubbee léegi, daf caa teg ne wa ida sa'alaka ibaadi anni, bu fekkee ne samay jaam laaj nañ la lu aju ci man, fa inni qarib, nee leen man lu jege laa, te ujibu daawata daai ida daani, te jamono bu ne maa ngi fuglu ñaan ak aji ñaan ji ba mu ñaan ma, ma may ko lam ma ñaan. Kon loolu li tax sama borom sësale ko rek ci li nga xam ne mooy aayay weeru koor, loolu day tegtale ne weeru koor gi weeru ñaan la te weeru nangu ñaan la, te posey nangu ñaan yi bari lool: waxtu dog, waxtu naafila, waxtu sujjóot, diggante yaari diggante sëlmal ak taxawaay bu ne, ak fan yi nga xam ne moom lañ dugg di al ashr al awaaxir, di fukki fan yu mujj yii nga xam ne ci lañ toll, te ñu war koo tàmbali tey, am ñu ko tàmbali bii ci guddi.
Sama boroom it li nga xam ne moo di ñaan, moom sax daf koo jàppee ak jaamu. Nee na: "Uduuni astajib lakum", ñaan leen ma, ma may leen. "Inna alladina yastakbiruuna an ibadati", ñi nga xam ne dañ maa rëy a jaamu. Jaamu gi fii maanaam lim si jublu mooy ñaan. Kon ñaan sa boroom rek, loolu ak jaamu la. Moo tax ñu ne adduaa muxul ibada, ñaan mooy yuurub li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Ñetteel bi ci jëf yu am njariñ yooyu mooy al i'tikaaf. Tey muy loo xam ne mën nañ ne xamaguñ ko fii, xamaguñ ko fi. Xëy na bu liggéey bi noppee, incha Allah, kilifa yi mën nañ see joxe ndigal. Al i'tikaaf mooy 10 fan yu mujj yi, 10 fan yu mujj yi nga wéet ko ci jàkka ji, maanaam bàyyi sa kër, toog ci jàkka ji di jaamu Yàlla, daa di dëmmooyu mboolem loo xam ne mooy yittey àdduna, nga xam ne da ngay mel ne rek kuy dugg ci li nga xam ne mooy xalwatu. Loolu yi di ngëneel loo xam ne suñu Borom moo ñu ko baaxee. Ginnaaw bi nga xamee ne li ko tàmbalee weeru Shawwal ba weeru Shaabaan, mën naa am ci ay yàqute rek lañ nekkoon, loo xam ne dañuy yàq, lekk ba suur, naan ba màndi, jaxasoog nit ñi, kaf, waxtaan, xàqataay, nekk ci ay yoo xam ne yu bari amul njariñ. Yàlla nag daa di ñuy indil weeru koor ngir ñu dëmmooyu mboolem loo xam ne dañu doon sànk. Waaye ñu dem ba ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne ca la Yàlla di ñu goreelee ñun ñépp ci safara, mu daal cay indiwaat tawféexi mën a def li'tikaaf, nga xam ne lu mu néew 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 mën nga cee am occasion jàng Alxuraan ju bari. Te jaamu Yàlla gi gën a rëy nag ci weeru koor, bu la ci kenn nax, mooy Alxuraanul Karim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon weeru koor mooy weeru promotion ci Alquranul Karim bi nga xam ne jaamu Yàlla lu mu baax baax, jàng ci Alquran moo koy féete kaw. Ñeenteel bi ci jëf yu am solo yooyu mooy tabe, tabe ci sa alal, tabe ci sa alal, di làmb sa poos di joxe, di leele ay xeeti ñam, di jokk mbokk, di def lu baax, tey jàng Alquranul Karim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab tab la woon, waaye tab la bopp daan na gën a tabe ci lii nga xam ne moo di weeru koor. Ci jamono bi nga xam ne daan na yokk ay effort am ci Alquran, ci jamono bi nga xam ne daan na dalal ustaazam di Jibril, mu di jàngandoo moom Alquranul Karim. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu daf daan tabe lool ba mel na ngelawal callmeer. Da daan joxe, joxe, joxe ba léeg-léeg du am lu mu joxe sax, muy leb di joxe te fas yéenee fay, incha Allah. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak Alquran ñoom ñoo yam garaat ci dañuy ramm ab jaam ëllëg yowmal xiyaam. Nee na koor day taxaw dikk ci jëmm naan: "Yàlla, dimbale ma ci jaam bi, ndax man kat maa ko teree woon a lekk, maa ko taxoon a bàyyi ay bànneex, ngallawaay tin ma ci moom." Su ko defee Alquran ma nga naan: "Ay Yàlla, tin ma ci jaam bi, ndax maa ko teree woon a nelaw guddi, kon nag dimbale ma ci, ngallawaay ramm ko, bu ko dugal safara, na nga ko tàbbal àjjana." Kon weeru koor lu bari la ay ngëneel, waaye ngëneel yooyu la ci gën a rëy mooy bokk na ci di jàng Alquranul Karim lu baree bari. Ki nga xam ne nag dafa taqoo ab wird ci Alquranul Karim, sib nañ ci moom muy jàng lu yées ñetti isib, te loolu mooy juz'u ak genn wàll. Lu mu néew néew nay jàng ñetti isib. Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan noonu la ko saxalee. Waaye bu koor dikkee nag moom, lam daan jàng na ko yokk bu baax a baax. Su ko mënee ba man ko bis bu set ab kaamil, su ko mënul ayu bis bu ne ab kaamil, su ko mënul weeru koor gi yépp ab kaamil sax baax na. Waaye lu mu néew néew, doonte ci liir dong la sa àlliwa yam, maanaam mën a liirantu, war ngaa fexe ba mën a wàcc ab kaamil. Bu fekkee ne nag déglu dong nga man déglu, mënoo liir, kon war ngay fexe bay teewe mbooleem li nga xam ne mooy naafila yi, ngir nga mën a am tawféexi déglu Alquranul Karim ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng ci li nga xam ne moo weeru koor. Juróomeel bi ci yu am njariñ yooyu mooy ku ko mën nga umra, nga umra ci weeru koor, nga umra ci weeru koor. Am na bépp ab jigéen boo xam ne mas naa dikk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ne ko: "Lu la teree aj ba néga ni?" Mu ne ko: "Li ma teree aj mooy dañoo amul jumtuwaay boo xam ne moo ñu yóbbu." Mu ne ko: "Soo ko mënul, bu weeru koor dikkee na nga umra, ndax umra kat tuyaaba ja rëy na ba tol ne tuyaabay aj. Du tax nag aj wàcc la, waaye daal ku umra Am nga tuyaaba ju toll ne tuyaabay aj, waaye du tax aj wàcc la. Kon niki noonu yi ci yooyu yi nga xam ne jëf yu am njariñ la, mooy bàyyi mboolem loo xam ne aw ay la wow dana bàyyoo ci ay cër wala muy bawoo ci li nga xam ne mooy aw làmmiñ. Lu mel na bàyyi jëw, lu mel na bàyyi rambaaj, lu mel na bàyyi mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla amul soxla ca bàyyi ga mu bàyyi lekk ak bàyyi gi nga xam ne moom la bàyyi naan. Waaye bokk na ci yooyu tamit nit ki di néewal ay nelawi guddi, waaye wottalee ko li nga xam ne mooy ay jaamu Yàlla ak di jàng Alxuraan, te kenn ku nekk ngay jël ci sa alal di ci jëf lu mel na juróom-ñaareelu tomb bi. Juróom-ñaareelu tomb bi mooy ngay leele. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man fattara saiman kaana lahu ajru sawmihi, kaana lahu gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'an. Koo xam ne dafa fekk ku woor, dafa fekk ku woor ba ngoon mu leel ko, maanaam mu dogal ko, jox ko lu mu dogoo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana ca am tuyaaba ju tol ne tuyaabay aji woor ji. Kon leele ak joxe ay ndogu ak yu ne mel, loolu lu am solo la ci weeru koor, doonte ab tàndarma la, rawatina nit ki woor ba ngoon nga jox ko mu xéewlu ba suur. Moo tax Alquranul Karim di tagg gaañu baax ñooñee nga xam ne dañ daan xér lool ci di leele ay ñam. Innama nut'imukum li wajhillah, di joxe ñam te Yàlla rekk tax, te bëgguñu se ku ne leen waaw góor, bëgguñu ca it ku ne leen jërëjëf, ngir ne rekk ñoom inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira, dañuy bàyyi xel bis ba nga xam ne Yàlla dana ca toroxal ay kanam, ñu bëgg a bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dafay leeral seeni kanam, ñu bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg bu bis boobaa dañuy mucc, bokk ci ñi nga xam ne ñooy boroom xar kanam yu leer yooyu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala ashrafi ibadillah. Mbokk yi, bi nga xam ne moom moo ci topp tey juróom-ñetteel bi mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, al infaaqu fi sabilillah. Xadis bu mat a bàyyi xel a ngi nii, boo xam ne ku ko pratiquer xam nga ko. Xadis la boo xam ne li wolof naan mos xam la, mos xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa naqasat sadaqatun min maalin. Am na riwaaye bu indi maa naqasa maala abdin min sadaqa, maanaam sarax wàññiwul alali ab jaam, sarax wàññiwul alali ab jaam. Wala ñu ne alali jaam bi du wàññeekoo ci joxe sarax, alali jaam bi du wàññeekoo ci joxe sarax. Kii saraxe Yàlla day yokk alalam, kii saraxe doonte alalam jeex na ci lu ñu mën a gis, kookee la alalam des. Waaye ki denc alal, kookee la alalam dem. Ki denc alal téye ko, kookee la alalam des dem, kookee la alalam dem. Waaye ki nga xam ne moo jël alalam jëpp def ko ci yoonu Yàlla, kookee la alalam des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kuy jéggale lu dul ne Yàlla da koy dolli tedd nga. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kuy toroxlul Yàlla lu dul ne Yàlla day yëkkati am kemam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett gi nii ñoo xam ne maa leen di giñal, maa ngi leen koy wax te na ngeen ko wax. Bi si jiitu mooy alali jaam du wàññeekoo ci sarax, alali jaam du wàññeekoo ci sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku ñuy tooñ tooñaange mu muñ te Yàlla tax lu dul ne Yàlla yokk na dara jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy ubbil boppam ba buntub laaj lu dul ne Yàlla ubbil na ko buntub ñàkk. Amul kenn kuy ubbil boppam buntub laaj lu dul ne Yàlla ubbil na ko buntub ñàkk. Kon ku ubbil sa bopp buntub joxe, Yàlla ubbil la buntub wërsëg wuy tuur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna ñeenta ko moom, àdduna ñeenta ko moom. Jaam boo xam ne Yàlla daf koo jox alal ak xam-xam, mu boole alal ba xam-xam ja ragal ca Yàlla, di jokk ak mbokkam ci alal ja, di jàngale te Yàlla tax, Yàlla yëkkatil ko ay darajaam. Wala jaam boo xam ne Yàlla daf koo jox xam-xam te joxu ko alal, muy dundal xam-xam ba ca nam waree, tey am yéene yi bu amoon alal jëf-jëf ju baax, kooku am na tuyaabay la mu yéene. Waaye ab jaama ngi nii boo xam ne Yàlla daf koo jox alal te joxu ko xam-xam, mu sànku ci alal ja, maanaam beew ca alal ja, di ca tooñ, di ca def lu bon, ragalu ca Yàlla, jokku ca ak mbokkam, génneelu sa Yàlla la nga xam ne mooy àqam. Kookee toroxtaange la, Yàlla nañu si Yàlla musal. Ab jaama ngi nii boo xam ne Yàlla joxu ko alal, joxu ko xam-xam, mu yéene mu amoon alal ba jëf jëfani saay-saay bu jiitu boobee, Yàlla nañu si Yàlla musal. Li taxoon ñu ne alal ji nga yor def ko ci yoonu Yàlla moo fi des, alal ji nga jël dajale ko mooy li sànk, mooy li dem. Aïcha ngi nii nee na bisa ngi nii bopp dañoo rendi ab gàtt, saraxe lépp ba mu def benn tànku kanam ba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana lu des ci xar mi? Aïcha ne tànk bi doo nga ci des. Yonente bi ne déedéet, waxal ne waxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne tànk bi doo nga dem, la ca des moo fi des, la fa des moo ci des. Des gi mooy jëmmi alal ji nga xam ne moom nga jël def ko ci yoonu Yàlla, loolu moo fi des. Alquranul karim nee na maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Sëriñ Tuubaa daf daan firee laaye boo bii ne lu baax fa Yàlla du ma sa sànk. Lu baax li nga xam ne moom nga jëf jamono bu ne day des ci Yàlla. Lépp loolu lu baax loolu def nga ko rek, loolu ma nga fa, ndax da nga ko fa fekk. Waaye amal lu la neex, boo ci deful yoonu Yàlla, est-ce que boo duggee bàmmeel da nga fa fekk dara? Tontu bi mooy déedéet. Kon loolu desu fi. Waaye li nga xam ne moom nga jël lépp def ko ci yoonu Yàlla, lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari, loolee mooy lool la nga xam ne soo duggee ca bàmmeel da nga ko fa fekk. Kon loolu mooy li fi des. Kon liggéeyu kër Serigne Touba baa ngi nii, nañ ci daan wootee rek noonu lañ ciy continuer di wootee ci waxtu wu ne. Fi mu ne nii ku doon laajte ku nekk gisal nga sa bopp. Defe naa ne kilifa yi soobu nañ ci jël si ay engagement yoo xam ne du lu tuuti, te liggéey boobu warul kenn ku dul jullit ñi, jullit ñépp nag, moo xam ki tuddee boppam ab taalibeb Serigne Touba wala ki ko tuddeewul boppam. Damay faral di wax de bu ñuy woote liggéey nañ ko yaatal, nañ bañ a wax ne murid yi dong. Su ko defee ñenn ñi mën nañ bañ a jàpp ne bokkuñu, waaye nañuy wax képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ndax liñ mën a waat te xam ko ci Serigne Mourtada moom noonu la daan doxee. Serigne Touba da daan wax liggéeyub lislaam bi, waaye daanul wax liggéeyub Serigne Touba bi. Jamono bu nekk loolu la daan woote woo. Kon ñiy woote nañ koy gën a yaatal di wax képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñépp bokk ci ak xeet bu mu mën di doon. Fexe ba mu am ñu farlu ñoo xam ne danañ waslu àq dem ci yeneen jumaa yi, luñ fa jële baax na, moo xam ay kàddu la wala enveloppe bu ñuy def ci poos la. Ndax liggéey bi kat du lu tuuti, 2 millions yi dollar ak lu topp. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ xam. Loolu wax dëgg Yàlla lu jafe la, loo xam ne nag Yàlla mën na koo yombal. Kon nag mbir la moo xam ne ku ci def yóbbaale nga sa bopp, ku ci deful it yiw wu baree baree bari ñàkk nga ko. Te nag doomu aadama amul occasion def lu dul ne ci ak dundam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen màng juróom balaa juróom a dikk. Juróom yooyee bokk na ci, nee na na nga màng ci sa dund, nga def lu baax bala ngaa dee. Ku dee doo jëf, dañ lay jëfal. Waaye na nga màng ci sa alal bala ngaa ñàkk. Na nga màng ci alal bala ngaa ñàkk, ndax ku am defoo boo ñàkkee doo mën a defati. Kon am posé la boo xam ne ñoo ngi ci yokk di ci woote ñëpp ñu gën cee farlu, rawatina ci fukki fan yu mujj yii. Ku doon def bis bu set nga ne jaayante naa, donte $10 la, ba 20, ba 100, ba 1000, ba loo man nga defal ko Yàlla, liggéey dugalal ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Insha allahu taala ñoo ngi ñaanal aji jëf ji lu mel noone balaa déwén Yàlla na alale renam di asakay déwénam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min.